Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyu bu matale boobu te ëmb lépp àdduna ak alaaxira. Ni lislaam gënee mat, ni la léppam gënee mat lépp. Lu fi mës a ñëw, lu muy jëfandikoo ak lu muy wanee lu ne, bu lislaam ñëwee bu wanee loolu day gàcceel lu fi kekk ku fi mës a ñëw wane. Loolu mooy waral ñu xam ne islaam moo kawe diine yëpp, ndax nuyoob lislaam rek li ci nekk ci biir yëpp kenn mënu ko wax. Ndax boo nee nit assalaamu aleykum, defal nga ko lu rëy. Bu la nee waaleykum salaam, defal na la lu rëy. Ndax jàmm mooy lépp. Sunu jàngalekat bu mag bi Cheikh Abdoul Ahad, nafaana Allah bi barakaatihi, dafa waxoon ne bu ngeen xëyee dee leen ñaan jàmm, ndax nee na lu waay bëgg a def te amoo jàmm di nga ko bàyyee ba am jàmm. Cheikh Abdoul Ahad, xam nga loolu c'est universel, loolu ñëpp dañoo war a xam ne kon bu nit xëyee ne la assalaamu aleykum rek, ñaanal na la li gën ci àdduna, mooy yàlla na jàmm nekk ak yow, wér ak tal ak yooyu yëpp jàmm leen ëmb. Ba noppi jàmm di turu yàlla, di turu sunu diine, sunu yonent tudd Abdou Salaam. Bu ñu demee ba àjjana, malayka yi bu ñuy teeru ñu dugg àjjana, salaamun aleykum tibtum salaamun, nga xam ne àjjana am na àjjana ju tudd Daaru Salaam. Kon nag li nga xam ne doom aadama su defee dara rek dafa am loola, moom la islaam di jëkk a ñaanal ab jullit, mooy jàmm. Kon yàlla na nu am jàmm. Te li tax may wax loolu mooy dama bëgg teel a recentrer nit ñi, ñu xam ne islam léppam dañ ko war a càmbaraat, dégluwaat ko, seetluwaat ko. Ndax léeg-léeg nga romb nit ne ko salaamaaleykum Njaay, mu ne la Jóob, nga jàpp ne waxoo ko dara, mu jàpp ne waxu la dara. Yonent bee ko fi teg rek ñu di ko def, fekk dem wut noonu. Li nga munta ñàkk la la ñaanal, nga ñaanal ko lim munta ñàkk. Kon yàlla nañu am jàmm jooju, te bu ñuy nuyontente ñu jàpp ne loolu lañ ci jublu, waaye dub nuyoo, ñaan la. Kon mu mel ni tey sëñ Jibi Jaxate wax na lu am solo, waaye nag gis nga kii ñuy bëgg a waxtaane, ku naqaree xam la. Waxuñu ko pour wane ne du kenn du ko xam, déedéet. Niñ ko war a xamee moo naqaree xam, ndax ku xóot ay mbir la, ku sell ay mbir la, ku kawe ay mbir la. Maanaam bu ñuy wax l'excellence mooy Cheikh Ibra Fall. Excellence mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax lépp lu excellent wul rek, buñ ko ci tuddee rek xamal ne bokku ci. Ndax li mu gis di ko wër ba gis ko, ba wax ak moom, ba ànd ak moom, ba wane li mu wane ci moom, ku excellent wul mënoo loolu. Ndax booba xam ne Serigne Touba nii mu toll la toll rek sax ñi ko mën bariwul. Nit ñi dañoo war a xam ne nitu qualité la ci askan ak ci xam-xam ak ci jikko. Ci ñi gënoon a yeewu ci àdduna la bokk. Ndax ku gis Sëñ Touba rek fa la yeewu te yem. Ku xam nu ñuy toppee Sëñ Touba fa la yeewu te yem. Ku xam boo wutee Sëñ Touba ba noppi noo koy téye fa la yeewu te yem. Maanaa ku yeewu la woon, moo tax sax yàlla fayee ko ay nit ñu yeewu. Am na ku baax koo xam ne ci sëriñ bi la bokk, mas na ma ne ku gën a yeewu ci yoonu murit, ma ne ko sëñ bi loolu kat du ma ko laaj. Mu ne ma sëñ Mourou Moustapha Fall.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax? Li ñu ne woon Cheikh Ibra dof la, moo tax yàlla fayee ko ki gën a yeewu ci yoon.
Allahu akbar.
Ndax yàlla saa buñ la xasee ngir moom rek, booyee boo yëkkati sa loxo, xam ne dana la fayul ba ñëpp xam ko. Yàlla buñ la xasee ngir moom la, te Cheikh Ibra dañ ko xas ngir yàlla. Moo tax nag ma bëgg ñu xam ne maanaam ak lislaam ji ñuy wax.
Ak xolu lislaam dëgg-dëgg, xam nga loo gis dafa am jëmm am ruu. Dama bëgg ñu wax lu leer ndax ñëpp a ñuy déglu, télévision la. Loo gis dafa am jëmm am ruu. Jëmm ji nag li muy am am solo, bu ruu gi génnee, xam nuñ koy def robi rek. Cheikh Ibra nag dafa fexe bay ruuxu lislaam, te dinaa wax lu tax.
Allahu akbar.
Ruux gi la. Li am solo ci lislaam nga xam ne fekk taxawul lislaam du taxaw, loolu la yor.
Allahu akbar.
Te loolu nag ci la ñuy waxtaan. Waxtaan ab liggéeyam. Waxtaan moo doon kan. Waxtaan ab doxinam. Ndax tasawuf, ay nit a ngi koy waxtaane fu ñu toll. Di ci def ay colloque, di ci def ay conférence. Waaye nag sëñ bi dañoo war a dellu si waat ci suñ bopp. Dellu si gi suñ bopp mooy bari na lu ñuy wëri fu ne. Te kat Cheikh Ibra fam ci àgg ñeneen ñi àgg ñu ci tasawufu Cheikh Ibra amul fenn ci àdduna. Ni mu dundee tasawuf amul fenn kenn ku ko dund, te dinaa wax lu tax ne mu tasawifuuna yi ci àdduna yëpp du seen morom. Moo tax sëriñ Moussa Ka teel ñu yee ci Cheikh Ibra ne tuuti kon mu fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul sa bés ba ñuy texee, nga xam ne bu amoon musiba dal nu. Lii fi xew lépp fekkoon na sëriñ bi di waaj a dem lem ay mbiram dem, mu ñëw. Bi mu ñëwee nag, gis nga mboolem matière yi ñuy jàng ci àdduna, Cheikh Ibra Fall mooy professeur bu mag bi. Matière yëpp laa wax nag. Management bi ñuy wax fam ca àggoon doxagu leen sax ba agsi ci, te dinaa leen wax lu tax ma koy wax mu leer nañ. Maanaam environnement nii nga xam ne ñu ngi ciy soog a toll di wax, lam ca doon def kenn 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 mënu ko, te dañ koy wax ak ay preuve ndax fii barabu xam-xam la. Maanaam li nga xam ne moo të ticc ci jamono muy citoyenneté, nga xam ne dañu dem ba dafa ñàkk ba nga xam ne dañuy wut ay ministère am, te muy gën a dellu ginnaaw, moo ko gënoon a am ci àdduna, te dinaa leen wax ni mu ko amee woon. Maanaam ni mu xamee, ni nga xamante ne nii la àndee doctrine u liggéey. Te waaye nag damay dégg jamono bu ne ñu naan Cheikh Ibra Fall liggéey, waaye dinaa définir wax moom liggéey nan la ko jàppe, ndax moom définition bi mu jox liggéey ak bii ñuy liggéey nii bokkul. Xamoon ngeen ne moo tax mënaguñ koo roy, ndax ñun liñ jàpp liggéey, kenn ku ne da nga jàpp ne boo amee métier rek yaa ngi liggéey. Ñii ay teefenk lañu, ñii ay jula lañu, ñii ay commerçant lañu, ñii ay professeur, ñii ay menuisier, ñii ay mécanicien. Liggéey niñ ko jàppe ñoom ak fañ ko jëmee, nga xam ne boo amee liggéey la nga cee amee ba noppi ak la nga cey jariñe ak la nga cey jariñoo yépp, fa muy mujj bokkul ak li Cheikh Ibra Fall jàppee liggéey. Te dinaa wax lu tax de, waxewu ma gëm nag, dama bëgg ñi may déglu xam. Xel lay waxe ak dëgg. Te bu ma ko waxee dama koy leeral. Ndax ni mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Baye Cheikh Ndiama Fall nee na ma, Cheikh Ibra nee na ko 3 at yi demee Sàmba moom Kajoor, lii la ma wax de. 3 at yi demee Sàmba moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba, suuf si àttanatuma.
Allahu akbar. 3 at.
Waaw. 3 at la ko tënk, waaye 2 at nee na ko, 2 at ak genn wàll la sax, waaye 3 at la wax. Nee na li tax ma yemale liggéey bi foofu, suuf si moomu àttanatul. Xam nga loolu mbir la. Waxu te suuf bu xóot la. Li suuf xoolal li mu yenu yëpp. Waaye max naa lay wax. Nee na booba demoon naa ba ñemeetuma sëpp sama ñaari tànk yi di dox. Ndax bu ma doxee suuf si du nangu ma dox. Nee na boobu dama daan curpi. Baye Cheikh Ndiama ma ko wax di curpi. Ma ne ko Fall luy curpi? Mu ne ma mooy lem sa benn tànk di tëbe benn bi, ñu xale yi daan defee palaal yi ñu jëkk. Mu ne ko noonu laa daan def, waaye amoon naa woy wu ma daa woy de. Bu ma ko daa def, bu ma ne bëri dama naan cëpp ne ding. Ne cëpp ne bëng. Ne cëpp ne rëng, muy ding bëng rëng. Ndëndum xànjar ma lay laaj.
Allahu akbar.
Ne loolu laa daan wax de, ñu ne kii day wax. Ne dama daan wax ding bëng rëng. Ndëndum xànjar ma lay laaj.
Allahu akbar.
Nee na booba suuf see ma attanatu. Kon dafa bëggoon andi redimensionné boppam, wane ne fi mu àgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn mësu fa àgg. Cheikh Ibra Fall nañuy woo ñu ko xam ñuy wax ci moom. Bon, li gën a jafe autorité yi nekk ci àdduna bi, li nga xam ne moo leen gën a naqari, kenn kenn moo leen andil modèle bi nga xam ne moo leen ciy dimbali, muy Cheikh Ibra Fall.
Tubaab yi ñëw ne il est plein de prévenance pour les autorités. Cheikh Ibra maanaam ñim daan màggale autorité te ngi nga réew bu fekkente ne décortiqué wu ñu wax ne lee tax nit ñi xeeb autorité wala lii, waxuñu loolu. Dañ ne réew bu nit xeebee ay autorité am, réew moomu du dem. Léegi nag lan moo tax ñu xeeb leen? Loolu beneen problème la. Xam ngeen li ma wax. Te Cheikh Ibra demoon na ba sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nettali na ma fan yee ne ma àggoon na ci am turandoo boo xam ne gouverneur tubaab ko tudde. Te xam nga li ci doy waar mooy li tax nga xam ne moom mooy diplomate dëgg, mooy jamono boobu tubaab yi ñoo gën a noonu sëriñ bi, waaye moom tubaab yi la gënoon a def xarit. Te digganteem ak sëriñ tubaab ku ne xam na ne ni mu toll kenn mënu ko xam. Xam nga lu doy waar a ngoog, ndax boo ko masaan wax xam nga lu muy wax, day wax ne tubaab yi yóbbu ñu sëriñ bi ci géej gi, sëriñ bee leen yóbbu, kon duma leen mere. Philosophe la boo xam ne xam-xam bi mu yor xajul ci nit. Mu ne tubaab yi yóbbu ñu sëriñ bi ci géej gi, ndax sëriñ Touba mii kenn mënu ko yóbbu fu ko neexul. Dëgg la wala dëgg? Sëriñ Touba moom ku la ne tubaab ba ko yóbbu waxi ci kaw la rek, waaye sëriñ Touba fu mu buggut a dem du fa dem. Sëriñ bi moo wax ne dafa ñëw ci lislaam bi fekk tool bi ay golo nekk fi. Waaw, bëgg ngeen déglu parabole boobu ni ko sëriñ Touba waxee. Fekk ay golo ne ci tool bi di yàq, te golo yi ay bokkam lañu, muy ceddo yeeg yàqkat yeeg yooyu yëpp xam ngeen ko. Nee na mu ne sun borom ñii samay mbokk lañu te nit du dal ci kaw ay mbokkam, te lislaam war naa ko defar. Léegi sàkkal ma pexe. Nee na suñu borom andil ma xaj. Ne xaj bi ñëw duma golo yëpp bëgg ne ci tool bi yàq. Ma ne ko déet, dama la feeñ, damaa ñaanoon ngir nga ñëw dàq golo yi. Xaj bi ne ko duma dem. Mu ne ko kon maag yow la. Nee na lii moom ma booleeg ñoom. Dégg nga? Nee na xaja ay ci golo, surtout bu dee golo sa mbokk la. Nee na munoo dal ci kawam. Nee na ma andi xaj, xaj bi noppi nag ne ma duma génn tool bi. Ma ne ko maag yow la. Waaye nee na xeex bi xeexuñu ko ci biir toolu lislaam, ci biti lislaam lañ ko xeexe. La ca xew ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Kon nag sëriñ bi modèle bi mu ñu andil muy Cheikh Ibra Fall, foofu nañ ko tàmbalee foofu. Ko liggéey ba nature bi nangul la ko. Xam nga suuf la wax. Waaw, te danaa wax may suuf. Wax leen ak man. Waaw, li tax ñu war koo kii dafa wax ne man maay suuf, te Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalik kal ardi yurma fawqaha kulla xabbi wala yuri min batnihi ila mulih. Sëñ Tuubaa nee na suuf moom muñ na muñ goo xam ne loo jàpp rek sotti ci kawam. Waaye saa boo bëggee suuf su set, demal ci mbalit. Xamal nga loolu. Boo bëggee suuf su set da ngay dem fu ñu def mbalit. Kenn du ko gas moo tax.
Allahu akbar.
Kenn du gas mbalit. Waaye boo dindee mbalit bi di nga suuf sa jëm ci foofu moo fa ne. Moo tax Cheikh Ibra lu waaye jàpp xëpp ci kawam. Waaye nag nee na li tax sama borom nangu lu mu jàpp xëpp sama kaw, te loolu danañ ci wax, ndax bari na lu xew ci jamono ji. Nee na mooy sama borom daa xam ne lu mu sotti ci man ma def ni suuf. Suuf dara mënu ko soppi muy leneen. Moo tax ab Baay Faal buñ def leneen moom, buñ la ko waxee rek du woon Baay Faal. Suuf Cheikh Ibrahima nee ni kenn mënu ko soppi muy leneen, waaye lu yàgg ci biiram mu soppi la ngay suuf. Nee na man mi maay suuf, wax leen ak man. Daa ne sëñ Bamba asamaan la sopp ngeen lool. Gis nga gaa yi di wax fii yëpp, maa la ko wax. Gaa yi di wax fii yëpp naan sëñ Bamba sëñ Bamba, xamaluñ ko dara. Dara sëñ Tuubaa como du ko xam. Koo xam ne boo ko tuddee sëñ Saliou rango ñoom génn. Boo ko tuddee fi kanam sëñ Abdou Lahat mu soppi ko. Boo tuddee sëñ Fallou mu tàcc ne waaw moom rek. Kooku kuy dox fii di kondom kondom yi defe ne xam nga ko. Xamoo li ngay wax.
Xamoo ci moom dara.
Cheikh Ibrahima nee na asamaan la. Asamaan xool rek ngeen ci am. Daan ne doom baykat suy bay nu muy def. Cheikh Ibrahima wax de. Dégg nga waxi nit yi muy wax. Ndax dama leen waxoon ne moom daf ne alxuraan sëñ Bamba wax na leen luy alxuraan. Wax na leen lu tax mu jóg. Waaye alxuraan lépp may jëf li tax mu jóg. Waaw. Kooku Baye Ibrahima Thiam ma ko wax. Dégg nga. Moo tax Cheikh Ibrahima day wax ak nature bi di wax ak lépp.
Ba loo jàng di jàng di mu mën a wax ak yow. Xam nga lislaam, buñ ko bëggee teg ci ay téere rek du dem. Te gars yi def nañ ne ku jàngul bokkoo ci lislaam.
Foofu lañ ne de.
Te Cheikh Ibra daf noo bëgg a andil ne ay téere du lépp. Te téere yi xam nga lu ci ne werante. Waaw, werante rek.
Waaw, képp kay.
Laysa fil kutubi ilal xusuma. Werante dong nga ci ne, ñii gise nañ ko nii, ñii gise ko nii, ñii ne lii la, ñii ne lii la, ñii ne lii la. Te sëñ Moussa Sall, yàlla na Yàlla yokk xéewalam. Nee na ñaari dëgg mënul am.
Waaw, ci nee na wax sa xalaat.
Waaw, wax sa xalaat képp la. Ñu bëgg cee wéy sëñ Bamba dañ ko war a xam, buñ ko bëggee xam kii ñuy waxtaane la ñuy xam ba jëkk. Gis nga Cheikh Ibra Fall, Baye Cheikh Ndiama Fall nee na ma, man lu ma la wax dama lay wax ki ma ko wax. Nee na ma Cheikh Ibra Fall ay gouverneur ak ay commandant ak ay capitaine de l'armée française daanañu retraité di ñëw di vacances yi ci moom, di passer seen vacances ci moom. Xam nga lu ñu ko daan doye? Nee nañ ko li ñu gën a yéem ci yow mooy maanaam théoricien nga boo xam ne bi yor nga xam-xam boo xamante ne bi koo waxal lu mu bari bari xam-xam dana jàng. Xam nga tubaab li ko xam-xam jaral jaralu nu ko ñun. Nga xam ne nasaraan yi dañ daan jóge ba France di ñëw di vacances ci Njaaréem. Ba ñu ñëwee nekk ci moom, bu ñu xëyee di déglu ay waxam, mu leen di yee. Xam nga ci lu mu leen daan yee? Ci mbirum àdduna. Te tubaab ku dem ba di ko yee ci àdduna, fa nga nekk kawe na. Ndax luñ ko mas a wax bu tontoo rek tubaab yi ne ko lii de mosuñu ko dégg. Bu ko defee loolu nga xam ne tubaab yi ñoo ko bindoon ci moom, dañ ko war a jëriñoo ñun. Kon buñ nee Ibra Fall est un fin diplomate, mooy ñun li war a nekk suñu mbir dëgg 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 mooy diplomatie boobu ñu jàng ko, jàngat ko di doxe noonu. Maanaam lu nekk rek ñu xam diplomatie Cheikh Ibra lan nan lañ ko ciy doxe ba am ko, ba am ñëpp. Bu ko defee nag moom ci boppam rapport bi mu am ak alal ak Cheikh Ibra, ban définition la jox nit? Xam nga dafa am aaya bu ne ci alquran, waxoon naa leen neen nee na Baye Ibrahima Thiam moo ma ko wax, maa ngi toog mu wax ma ko. Te Baye Ibrahima Thiam Cheikh Ibra la nekkaloon Ndar, kooku yàgg na ak moom, jege woon na ko jege boo xam ne nee na crachoir bi Cheikh Ibra daan tufli, xam nga mag ñi dañ daan am crachoir, léegi la loolu xew. Nee na moom moo ci daan def suuf lay ko andi ko teg, waaye nee na crachoir bi bu ñu toogee tuuti rek day sax ñax, day mel ni plan wu naana boo defar di ko roose. Nee na benn bés ma ne sama xel crachoir buy sax ñax, ne Cheikh Ibrahima ngi tëdd ci kaw lal bi. Mu ne ma Ibrahima Thiam, li ngay wax dégg naa ko de, waaye sama tuflit noonu lay def nit, ñu muy def gàncax gi noonu lay def nit, sama tuflit moo raw taw. Kooku degré spiritualité ba mu àggoon. Cheikh Ibra moom rek a def révolution. Baatu révolution ci tubaab amul fenn, maa la ko xamal. Moom rek moo mës a def révolution au sens étymologique du terme, moom rek a ko def. Xam nga luy révolution? Mooy li mu réussir kenn mësu koo def. Ndax koo gis muy def révolution, mbooloo lay àndal, wut ay matuwaay, wut ay pexe, wut kàttan, ñu jàppale ko.
Mbaa kon du dem.
Mbaa du dem. Sunu waa ji moom rek jóge fële. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, mu ci suuratu Yaasin. Benn waay bu jóge fu sori te jëf rek la gëm, jóge fu sori ñëw fekk askanu lëmm ñëpp di ñu sell, am doxalin, am seeni aada, am seeni defin, mokkal lislaam ba kenn dootu leen ko jàngal. Nga ñëw nar leen a wan lu bokkul ak loolu. Benn mooy melow Sëñ Tuubaa ni mu meloon, nga bëgg fekk aw askanam, nga xamal leen koy Sëñ Tuubaa, te yow kenn nga te bokk ak ñoom. Waaw, sëñ bi suñu waa ji moom rek am mérite, bokk ak ñoom dara. Nga ñëw ci biiru askan fekk leen seen biir, bëgg cee settee kenn, wane ne du seen morom, ba ñu nangu ba ñëpp wëlbatikuwaat nangul ko loolu, di sàkku ngërëmam, ñi ko mag ak ñi mag ñëpp dooni taalibeem, gëm ko lool.
Nangul ko lool ba mu gërëm leen. Sëñ Tuubaa gërëm na ay magam, gërëm ay rakam, gërëm ay doomi nijaayam, gërëm ay mbokkam, te Cheikh Ibra moo ko def melo wi tax ñëpp nangul ko loolu.
Allahu akbar.
Waaw, mu daal di wëlbati ko nag, bëgg andi nag defin wu bees ci lislaam woo xam ne gaa yi xamuñu ko woon. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ci Minanul Baaxil Xadim: awwalu man amila bihi a Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëñ Tuubaa nee na li ma Cheikh Ibra gën a jaaxale, mu ngi ci Minanul Baaxil Xadim de, ne li ma Cheikh Ibra gën a jaaxale mooy Cheikh Ibra daf maa defal loo xam ne gisuma ku koy defal kenn. Ba noppi gisuma kenn kuñ koy defal. Déggal waxu sëñ bi. Cheikh Ibra Fall dafa am benn addis, benn aaya bu ne ci Alxuraan, te ba waxee ñu naan def la woon, jàngul woon. Sëñ Tuubaa da ko ne wooral. Xam nga dinaa koy répété ci yu bari ndax répétition pédagogique la. Da ko ne wooral, mu wooral, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg. Xam nga ku toll nii ba noppi ñun ñu am matadik di ko waxtaanee nii, ñun ñooy ñan? Sëñ Tuubaa dina gërëm koo xam ne ki dafa médiocre. Ah, te Cheikh Ibra ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa gërëm na ko ba noppi nag. Ñun buñ jógee rek da ngay gis aw nit sax taxaw di wax ci moom wax yoo xamante ne yi dafa rafetul sax nga di ko wax ay nit di ko dégg, wala képp ku ñu wax wax jooju nga dégg ko, yow moom matuloo. Bu fekkee waxaat nga ko sax matoo, ndax du wax ju yenu maanaa. Cheikh Ibra Fall da doon wër Sëñ Tuubaa ci làmb yi, làmb. Xam nga loolu ñàkki teggin sax la, tudd Sëñ Tuubaa di tudd làmb déjà du teggin sax. Moo tax nañu war nañu xam suñu dimension, bàyyi di rabaisser suñu bopp ci yenn wax yi. Sëñ Tuubaa nan lay ñëwee di fi dindi dëgg, Cheikh Ibra di ko wër ci biir po? Ah, te mu ne nasaftu binaa almayni bil xaqi maadihan li fardin ala xulqin wana anhu daydan. Ah, ku ñëw di màbb fen, ñu ne dañ koy wër ci làmb, nga nangu ko yow ci sa naïveté. Kan la fay wër ku toll ni Sëñ Tuubaa? Dafa am wax yoo xam ne dañ ko war a dégager, teg ko nële, waratul sax exister ci suñu jargon. Bu fekkee doon nañu ñu mat, dañu départiru ci wax yooyu, teg ko fële, ndax sëriñ bi xamul loolu, Cheikh Ibra xamul loolu. Bu ko defee nag moom ci boppam le travail, ndax ko wax ñu ne Cheikh Ibra Fall mooy incarner le travail, waaye Cheikh Ibra ban travail lay incarner? Da ngay dem ci Alquran ba gis aaya boo xam ne ba ko yonent bi waxee ba fii ñuy waxee, mbubb la moo xam ne jotul ku dul Baay Faal. Wa tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasad. Yàlla nee na àllaaxira gee ñu jëm, xam ngeen ñu ko moom, mooy ñi nga xam ne soxlaw ñu benn cër fii ci àdduna. Am na événement bu xewoon ba Cheikh Moustapha Al Karim taw Sëñ Touba nii ni ñu def Cheikh Ibra ci këyit sàngam. Benn tubaab ne ko ma gis la ne Cheikh Moustapha, waaw kii bu ngeen jëlee turam, waaw bëgg ngeen déglu baax lii, bu ngeen jëlee turam def ko ci këyit gii, buñ toogee ba mu yàgg waa këram ni ñoo moom lii, nu ngeen koy lijjantee? Cheikh Moustapha ne ko gis nga kii nii Cheikh Ibra Fall mi ak waa këram, ba yow mal xiyaam dañuy bëgg ku leen moom, duñ bëgg a moom dara, te ñoom rek la Yàlla may loolu. Waaye koo fi gis loo ko mën a defal balaa am jàmm jéem laa moom, wala mu moom li nga moomoon, wala mu xeex ak yow. Daan ne ko waa kër Cheikh Ibra Fall nag ngor la leen sama borom mooñaale, li ñu wax duñ ci jóg ba yow mal xiyaam. Ne kenn ku ñu mës a defal li Cheikh Ibra def gisuma ko, kenn ku koy defalee it gisuma ko. Léegi nag moom ruuxu lislaam jooju la doon andiwaat ba noppi waxeek nit ñi fi ñu dégg, ndax gis nga fi mu nekk ni waaraate bi bari na, gis nga alxuraan ji ni mu bare, gis nga jàng yi ni mu bare, nit ñi tey lañ gën a jubali. Lu ko waral Dañ leen a waxut lu leen jege lu ñu xam. Da ngay gis koo xam te ni ki day tiim ab téere di firi benn baat, dem ci ba Iran, dem ci ba Irak, fu nekk mu andi fa ab kii ba ki xamul dara toog ni dootul xam ci li ngay wax dara.
Dara day réer sax.
Te ndekete Cheikh Ibra gën a gaaw.
Ndeke Cheikh Ibra gën a gaaw loolu yëpp, ndax daf lay wax loo gis. Bañ ko ne Fall luy julli, mu ne yër sa bàmmeel la de.
Waaw.
Yër sa bàmmeel.
Nee na rukkoo mooy yër sa bàmmeel, moo tax ñu bëgg nga matal ko. Waaw, léeg-léeg ma gis koy rukkoo neen ñi rek jógaat, ma ne ah, Cheikh Ibra nee na boo jàppee say oom sëgg mooy xoolal, xamal ne fii nga jëm.
Kon lu gën a wóor Baye Ndiaga.
Nee na yër gi nag baax na, waaye boo jógee foofu wutil loo ca def. Wa iza qudiyati salaat fantashiru fil ard. Ah, wa iza qudiyati salaat, Cheikh Ibra nee na allahu akbar xam ngeen mooy lan? Te gaa yi réew làmmiñ fii naan xamul julli. Nee na allahu akbar boo yëkkati sa ñaari loxo ne nii, mais Yàlla day kontaan. Xam nga lu koy kontaan loo? Du allahu akbar ji nga wax, mooy da nga ko ne maa ngi, duma dara, yoruma dara, jëmuma fenn, te loolu rek la soxla.
Allahu akbar.
Gis nga nit bu lay laaj dara boo yoru sax nii ngay def, danga ko ne maa ngi nii.
Yëg-yëg bi, yëg bi.
Allahu akbar.
Cheikh Ibrahima ne loolu mooy kàbbar. Daal di wax ne sëñ Bamba mooy julli. Ñu ne ko mu ne moom mooy jëmmi julli, yonent bi moo ko julli woon, waaye sëñ Bamba mooy julli. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moo tax mu feeñ ci turu Ahmadu. Cheikh Ibrahima ko wax de. Daan ne di bindal leen ma liif, ñu bind liif. Mu ne boo taxawee di julli, taxawaay bi li alif la. Ñu ne mu ne bindal leen ma xaalonk, ñu bindal ko xaalonk. Mu ne boo jàppee say om xaalonk nga. Mu ne bindal leen ma mim, ñu bindal ko mim. Mu ne boo toogee di taaya mim nga, boo sëggee di sujjóot mim nga. Mu ne bindal leen ma del, ñu bindal ko del. Mu ne boo toogee di taaya del nga. Ahmadoo ngoog, moo tax mu julli ci géej gi.
Allahu akbar.
Moom mooy julli moom.
Waaye
Ku lay wax naan sëñ Tuubaa fi dàq julli, xamal li may wax, sëñ bi mooy julli. Cheikh Ibrahima xam léegi sëñ bi si mooy jëmmi julli, moo tax mu mën ci lu kenn mënul. Ah, du dafa ne woon sëñ Tuubaa danaa la liggéeyal, loolu fan la am? Danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal, dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Ñu ne dof bi waxati na, ndax dafa kawi nit ñi. Ñu ne bàmmeel nu muy liggéey, waaye ku ne ñi nga xam ne topp ñu wax boobu xamuñu ne ba fii ñuy waxee barabu Cheikh Ibra Fall li muy génne ci xaalis kenn mun la wax nu mu toll. Te kat waa këram gore nañ ba at mu ne dañ koy dajale ba mu àgg, ñu jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa, te ay millions lañ fay sotti. Sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram, daa am ku mu mas ne demal nga àndi lañ fa sotti. Waa ji ay yëf jàpp ko, mu dem daal di am lu mu ca jël. Waaye bi mu ñëwee mu bëgg a wax sëñ Modou Aminta ne ko nangam la, bëgg caa génne lim jël, mu far wax lim doon dëgg-dëgg. Sëñ Modou wàññi ko ne ko tolluwul noonu de, waaye nag gis nga kooku de buñ ko tegoon fii ci IAM bi di ko étudier ci njub sëñ Modou Aminta ak mandu, maanaam du soxla sax ñuy amati beneen téere, seen téere yëpp dañ koy lakk, bind sëriñ Modou Aminta Fall fii. Waaw, wóor na Yàlla, mandu ak jub dégg mu ne ko ah nee nga nangam la, waaye wàññi naa de du loolu, waaye loolu wóorul. Jox doom ji, doom ji wàññi ne ko bàyyi li nga wax la, mu ne déet, wàññi jox sa doom mu ne la li nga wax la wóorul. Déggal loolu, xa xolam mandu kooku rek. Waaw, nee na wàññi ne nangam la, jox sa doom mu wàññi ne nangam la wóorul, nañ seet jàmbur, seet ku toog fële, mu ne ko wàññi ko. Kooku ne ko li nga wax la Faal. Mu ne kooka demal nga andi li ci des. Ndax lii Cheikh Ibra Fall moo ko waxante woon ak sëñ Tuubaa. Tey ma wax la ci loo xam ne xamoo ko woon. Sëñ Modou Aminta ne ko gis nga barabu Cheikh Ibra bi, saa buñ fi sànnee dara ba mu toll noonu, moom mooy ñëwal boppam ne ma nangam la toll, ne ma la ma waxante woon ak sëñ Tuubaa maa ngi ci ba tey, yëkkati leen ko jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa, ne ko moo tax bu manqué danañ ko xam. Loolu histoire mosu ko retenir fenn, mosu leen gis benn xabru buy liggéeyal sëriñam, xabru sëriñam ak di liggéeyal ña donn sëriñam, Te moom génn na àdduna, mu ngi soog a am ca moom. Loolu xam nga benn première la musta am ci histoire humanité. Cheikh Ibra Fall la ko jëkk a def. Moo tax Alxuraan ne tilka daaru laaxira, te àllaaxira génn jëm, naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ard. Ñi nga xam ne ñoom lépp la ñuy am waaye du ñu bëgg a moom dara. Xam nga lu tax ma la koy joxe exemple? Sëñ Issa Mbaye mi toog, joxew ma ko exemple pour mu defal ma dara. Maanaam li muy daj ci sëriñam ak li muy am di ko ci def, loolu bari na ko yore milliard te doo ko def. Te boo ko gisee da nga naan kii boo demee 15 sax yoru ko. Te Alxuraan daf ko mel noonu, dana tilka daaru laaxira, te àllaaxira géey naj'aluhaa lillazina laa yuriduuna uluwwan fil ardi. Jaam ñi ngeen di dajal ci kaw suuf te bëgguñu genn kawe te wala fasaad, te duñu yàq mukk, ndax saa bu defar jotee ñoom la ñuy woo. Cheikh Ibra Fall aaya boobu la def mu yoonu Baay Fall, ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen moom ba faw te duñu bëgg moom dara, te lu ne la ñuy am. Ni mu déggee Sëñ Tuubaa, xam nga lu ko def? Mooy fa ñu àndee dafa yàgg.
Du fii.
Ndax Cheikh Ibra képp moo jébbalu ci ndigalu Yàlla. Ñun ñëpp ci ndimbalu Yàlla lañ jébbaloo. Na nit ñi dégg la.
Est-ce que Nga dëgg ak dëgg.
Allahu akbar.
Te dafa am kum ko nuru. Alxuraan a ngi.
Baamu ko, baamu ko.
Dama ne Cheikh Ibra rek moo jébbalu ci ndigalu Yàlla. Ñun ñëpp ci ndimbalu Yàlla lañ jébbaloo. Wax bu leer laa wax. Xam nga lu tax? Dafa am kum ko nuru ci Alxuraan. Kan la Yàlla waxoon ne ko jébbalul ci Alxuraan? Sunu maam Ibrahima. Wa is xaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin.
Leer na moom.
Yonent Yàlla Ibrahima rek la Yàlla ne woon digal naa la nga jébbalu. Mu ne ko jébbalu naa ci yow Yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ Moussa Ka ñëwaat fii ne mas nay xibaar ak jébbalu. Day wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Allahu akbar.
Li xam gi rek laa lay wax fu mu jóge. Yàlla moom waxaloon. Mu wax ko ne ko wëril Sëñ Tuubaa, jox ko sa bopp. Ñaari moom yi du benn. Ndax boo ko déggee da ngay daal di réer. Defe ne moom bu njëkk bi mu wax ci Yàlla ak moom bi ko sëñ bi moom benn la, bokkuñu, moom yi bokkuñu.
Est-ce que
Waaw, moom ngeen ubudiya la, moomu jaamam nga. Moom ngeen moomu joxaat sa bopp ngir ñu delloo la ci Yàlla moomu. Moom googu lay wax.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne ko Yàlla mi ko moom.
Moo ko ne Bàmba moo la moom, ñaari moom yi bokkuñu. Te tey ji ku toogoon fee di yor say téere, lu ñu waxee nga naan ah na ko Bàmba moom. Loolu moo tax Cheikh Ibra nag xam gi mu xam sëriñ bi, loolu moo tax mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, ban listixaar la def? Waaw, moo tax boo dee seet ni ma xamee woon sëriñ bi, xam-xamu àndu démb la. Ah, du xam-xamu jàngat, du xam-xamu yeewute. Dama bëgg mu leer. Xam nga xam-xam daa bari façon. Am xam-xam goo xam ne jàng rek la ko may. Am xam-xamu expérience. Am xam-xamu yeewute. Ak xam-xamu muus bokkuñu sax.
Cheikh Ibra néew ci yooyu yëpp.
Déedéet, nekkul ci xam-xam yooyu. Moom xam-xamu Yàlla xamal ko. Ndax nee na bi ma toppee ci sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré, ñu jëm ci sëñ Bamba. Nee na tànk bu ma seq kanu tàkk ci aras. Ndax malayka yi big bi big xam nañ ne léegi lépp lijjanti mu gisee sëñ Bamba. Ne malayka yi ñoom ñu ngay màggal loola.
Gis gi mu war a gis sëñ Bamba.
Gis gi ma ko war a gis rek. Moo tax bu ñu toogee bañ naan 20 fan yi dañ koy màggal ak yooyu, xamuñu ne malayka yi ko jëkk a màggal.
Est-ce que
Xam nga ci la waxee ne boo gisee xiin am ci sama kër, yéen a koy tëggee nu leen neex, yéenay sabaru, waaye sabaruwuma doom man, foowuma foluwuma. Galan yi ay turu Yàlla la daan jël, te ko dem ci askanu séeréer wala nga dem ci askanu basar yi wala yooyu, war ngaa xam ne ci suñu culture africaine son dafa am lu mu ci représenté. Cheikh Ibra, xam nga lu mu bañ? Ñu nuri arab wala tubaab, te looloo fi bari. Ay tubaab yu ñuul la fi ne ak ay arab yu ñuul. Te Yàlla bu bëggoon ñu doon arab, arab la ñuy def.
Dëgg la.
Bu bëggoon ñu doon tubaab, tubaab la ñuy def. Da xam-xam bi la ñu war a jàng te doon li ñu doon. Cheikh Ibra rek moo allié culture africaine ak islam.
Baay Faal rek ngay gis du nuru arab, du nuru tubaab.
Mukk.
Allahu akbar.
Keneen koo fi gis day am lu muy jéem a jéem a nuru naar pour nga defe ne jullit la. Day am lu muy nuru nuru tubaab pour nga ne ko yeewu la. Cheikh Ibra rek ngay séen muy ñëw, moo tax nee na man waruma ay sëriñ de doom. Moo ko waxoon. Nee na sama taalibe du doon sëriñ mu daan ne ku gis sama nit looy xalaat ñoo ko afaal mu ne déedéet aw muy sëriñ, ay góor Yàlla laa yor.
Allahu akbar.
Bokkul de. Sëriñ moom ku jàng mën koo doon, waaye góor Yàlla jafe na.
Ah, yombut, yombut.
Dégg nga, loolu moo tax nag xam gi mu xamoon sëriñ bi, loolu moo ko waral. Xam nga Cheikh Ibra moom dafa yëkkati liggéey tollale ko ak jaamu Yàlla, te fekk na Alquran lim na ko bu yàgg, te nit ñi yëguñu ne am na liggéey yoo xam ne moo kawe sax xeeti ibaadaat yi nit ñi def. Te jëf dafa ëpp solo lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabaxal Yàlla jàkka, Yàlla tabaxal la ca àjjana. Xam nga waxul ku yéene, déggoo mu ne ku julli ñaari rakk, déggoo mu ne ku julli addunaam yëpp Yàlla tabaxal ko kër ca àjjana, déggoo ko de. Ku tabax la wax, jëf la wax, lu concret loo def, loo xam ne da nga ko defal Yàlla, Yàlla defal la lu concret ëllëg. Cheikh Ibra nag dégg googu la am ci liggéey, liggéey boo xam ne bi dafay delluwaat ci sëriñ bi. Bu delloo ci sëriñ bi nag, ñu bari nag dañuy daal di am xalaatu ne waaw, kon Cheikh Ibra Fall kat benn waaye la bu ñu doon exploité. Mais ndeysaan dama mës a di seet maanaam ni mu jëlee, ni mu defee don de sa personne ci sëñ Touba. Ma di ko xool, di ko xool ba benn bés ma gis benn nasaraan bu wax ne l'exploitation de l'homme par l'homme est une chose atroce. Te ñu bari mouridisme moom lañ ko jàppe, te du loolu. Mu teg ci nag lii tax ñu xam ne murid mooy dëgg, mu ne le don de l'homme à l'homme qui le mérite est une joie virile. Déglul wax boobu dafa xóot. Nit jël don de sa personne jox ko ku ko mérité, ah, ku ko mérité, qui le mérite. Nga xam ne sëñ Touba ku ne xam na ne mérité na nga jël sa bopp jox ko. Loolu moom amul ku ko amul ku kuy sikki sakka loolu ci àdduna. Nee na don nga jël sa bopp jox ko ak sa alal jox ko ku ko mérité, nee na joie virile la. Joie virile mooy lan? Bokk na ci jël yi murit yi daanu, te ku dul julli te ko wax. Bu ko defee jamono ji dafa naqari, ñëpp dem nañ ba xam ne kuy wut mbooloo meloom ngay yor.
Waaw.
Ndax boo ko deful doo am gone ak jigéen, ay màgget rek ngay am ak ñu jëmul fenn.
Mooy mbat mi.
Waaw.
Mbat mi.
Ngoog moo tax nag ñu bari dañ ko def fonds de commerce fi mu ne, di ko commercer, di ko woowee aw nit. Dañu tëgg aw xiin, woote sikkar, joxe ñam, yoru meloom, woote liggéeyal sëñ Bamba, ndax xam nañ ne loolu rek la nit ñuy wuyu ji léegi. Buñ demee bu yoru meloom ba mbooloo mi ñëw ba toog, ñu wax leen leneen di contre Cheikh bi.
Yor meloon buñ ñëwee mu wax leen leneen.
Waaw, dañuy yor meloom ba am nit, dañ koy wuti aw nit, ndax buñ yorul meloom du ñu am dara.
Ñu am dara.
Ñu wuti ko aw nit ba mbooloo ma bari, Ñu commencé nag di contre Cheikh Ibra.
ñu wax leen leneen. Bëri na.
Loolu dafa bari ci jamono. Nit ñu bari jël aw melom def ko caaxaan. Dana maa ngi ñëw ci li nga wax. Ndax am ñoo xam ne dañ defe ne Cheikh Ibra musique la.
Am solo.
Am ñoo xam ne dañ defe ne art la. Am ñoo xam ne dañ defe ne défoulement la. Du défoulement, du art.
Du musique.
Cheikh Ibra du Bob Marley. Yaa dégg, du rasta.
Ñëwul foofu de.
Parce que jaxase nañ ko yooyu yëpp.
Waaw.
Cheikh Ibra du farfelu, li tubaab di wax farfelu. Nit koo xamante ni yëfi doyee di rek ngay def.
Fi ne nii dugg na foofu. Foofu yëpp gaa yi dugal nañ ko.
Yëpp gaa yi dugal nañ ko fa.
Waaw.
Waaye nag daa am lu mu waxoon. Dana bi may jóge ci Yàlla daa am lu ma ko laaj. Moom rek ko mas a wax ci àdduna. Bi may jóge ci Yàlla daa am lu ma ko laaj. Waaye ba ma nee àndal ak sëñ Bamba daa am lu ma ko laaj, dama ko ne lu gën a gaaw yóbbu nit ci yow mu jóg jamono. Ne Yàlla ma ko waxal ci làmmiñam. Yàlla ne ma joxe ñam ak nangu tuuma. Daan ne moo gën a, ndax dem ci Yàlla mu jug jamono du yomb, waaye buñ la tuumaalee rek nga dem.
Ci.
Waaw.
Daan ne joxe ñam ak nangu tuuma, ne ma ne ko jox ma ma yóbbaale ko. Moo tax kuy tuumaal moom ngay tuumaal, da ngay gis ku bokkul ci moom, sequl ak moom dara. Yow armelu jaar fii bàyyi fale, ñoom ñu ngay liggéeyal Yàlla, ña ngay ca tool ya, ña ngay jël seen alal di ko jox Yàlla. Nga gis kuy taxawaalu, mel nu ko neex, def nu ko neex, bëgg a wax Cheikh Ibra lu la neex, tax nga ne xoola Baye Fall. Te kooku xamul Cheikh Ibra, Cheikh Ibra xamu ko, xamul njabootu Cheikh Ibra, bokku ci. Ñu bañ a nekk ñaar yooyu. Loolu sax lañu ci wàllu xel sax moom lañu. Ñun sunum xel Yàlla da ci def loo xamante ne li ci grande instance ak foo dem ci àdduna da ngay gis sunu nit di fa génne xam-xam yoo xam ne nasaraan yi sax xamuñu ko. Waaye xam nga am nañ ñàkk fayda ak dañ leen koy waccaatal, ñu jëfandikoo ko ni mu leen neexe, ñëw jaayaat na. Sëñ Touba dama leen waxoon fii ne mooy excellence. Sëñ Touba lim mënal nit xelu nit àggu ci. Déggoo mu ne Cheikh Ibra Fall daf ma rëcc, sànni naa ko foo xam ne lu wawu pesanteur sax mënu ko définir, sànni naa ko foo xam ne ba fa xawee ko ba bés penc du laal suuf. Est-ce que xalaat ngeen wax jooju? Ibra Fall daf ma rëcc, sànni naa ko foo xam ne bu fa xawee ko woon nga xam ne chute libre lay def ba bés penc du agsi ci suuf si ndax sori. Xam nga kooku dalay wax ne la li ma man yéen sax xamu leen. Loolu la Sëñ Tuubaa di bëgg a wax, mu misaal la ko ci Cheikh Ibra Fall. Bu ko defee nag li ma doon wax su sànq ni citoyenneté, Cheikh Ibra ci mën ñëpp, ndax bi mu nekkee Ndar set setal bi ñuy wax, xam nga waxtaan naa ko ci sama kii yu bare. Bi mu nekkee Ndar mooy le père du set setal. Cheikh Ibra Fall moo daan dajale ay taalibeem ñuy wër mbeddu Ndar yi, ñu ne ay dof dee fi ñëw jamono yi, waaye dof yi baax nañ kat, xam nga Ndar daa yow dof yi baax nañ de, bu ñu xëyee dañuy bale mbedd yëpp ne àddiyee seen sëriñ boobu. Te Cheikh Ibra nee na boobu ñun defaluñ leen ko, suñ bopp lañ koy defal, ndax Cheikh Ibra nee na boo nekkee ci barab bu tilimee nga wàcc ko noonu rek sak mate di feeñ na, boo ci dee xaar kenn nit sak mate di feeñ na. Te noonu ñun loolu moo nu yàq. Xam nga dafa am bés ci kër Cheikh Ibra pour wan leen dialectique gu Cheikh Ibra ak ni mu daan yare kenn mënu ko. Dafa am ñaar ñoo mës a xuloo ci këram, kenn ki day xëy di bale, waaye kenn ki da koy naqaral. Su balee ba noppi mu ñëw sotti fa tilim, ñu jàppante ci ba xeex ca, ñaan leen fi kanamu Cheikh Ibra. Cheikh Ibra naa lu ngeen jote? Kii na man day def su ma setalee mu tilimal te moo koy tey. Cheikh Ibra ne ko yow da nga ko war a neexal, déggal loolu, ne ko yow da nga ko war a neexal, yow ginnaaw ci setal ngay amee li nga bëgg, te boo gisul kuy tilimal doo am loo setal, yow ñaanal muy tilimal. Ah, ndekete kuy setal ku nekk kuy tilimal mooy sa mbokk. Te ñun ñii nag ku ciy setal ku nekk kuy tilimal ngay bañ a gis. Mas ngeen a gis xalaat boobu ni mu soree. Daana xëy suba ba ngoon, xamoon ngeen ne Cheikh Ibra Fall daana xëy suba ba ngoon di làkk wolof, benn wolof du xam li muy wax. Ndekete vrai olof amul, moom ak Sëñ Touba rek ñoo dégg wolof. Ndax ay termes daana utiliser ay termes yoo xam ne boo demee Kajoor wala nga dem Saalum wala nga dem Njàmbur koo ko laaj mën a la xawma. Nga xam ne loolu dañ ko war a gëstu, wax yooyu mi ngi fi, dañ ko war a gëstu pour langue yi nga xam ne mooy sunu langue maternelle yi nga xam ne ci la ñu war a amee li ñu bëgg. Cheikh Ibra Fall noppi woon na ci bu yàgg. Jërëjëf. Cheikh Ibra nag waxoon na ne yéen ñi ma yaakaar waaj leen doom di ngeen sonn, di ngeen dégg lu ne. Ndar la ko waxe woon. Lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko. Te dañoo xam ne buñ ko waxee duñ ko gëm, ndax góor laa, góor du wasin. Waaw, bu dul woon loolu di ngeen toog dégg ku ne Cheikh Ibra Fall mas naa am doom daa wasinoon. Nee na loolu sax nañ ma kon yéen ñi ànd ak man waaj leen di ngeen dégg lu ne. Waxoon na ko nag, xam nga buñ demee ba ci kanam dinaa andi li nga xam ne mooy ñiy jiite état Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite nit ñi, ni ñu war a delloo laaj kuy Cheikh Ibra ñu wax leen ko dëgg dëgg, ñu yore ko réew mi. Moo tax mu dox 50 ans d'indépendance jóguñu fi ñu taxaw. Te lu tubaab yi xam-xam nañ, lu naari xam-xam nañ, Projet boo defee ne binduñu ko fii Sénégal, bind nañ ko fi te mën noo dem. Lu tax? Ki ñu booleel mu war ñu yóbbu la ñu xeeb. Muy Cheikh Ibrahima.
Allahu akbar. Mais kon dem du yomb.
Dem du yomb, ndax dafa ne: doom, da ngeen deful ni man, buñ demee mujjug jamono di ngeen sonni waaye réew mi. Gis nga, dañoo waroon wut livre def ci wax yi mu waxoon, ku fi nekk président bañ fee nekk di ñu andil ay plan de travail ak ay yoon.
Waaye Baye Ndiaga, xanaa kon loolu la xamoon ba tax ma daan wax maa Ibrahima Thiam na ko su ma doonoon ne yaaram lu mu wax da ngeen koy bind.
Ñoo koy bind.
Ndax kon buñ ko bindoon léegi ni fekk na kon. Yëpp buñ ci toppee.
Déedéet.
Dañuy daal di teel.
Loolu nag laa bëggoon a andi ba ñu xam maanaam utilité publique bi mu nekk. Nga xam ne pour humanité moo ko taxoon a jóg. Parce que fi mu nekk nii, boo seetloo politique yi ñuy topp yëpp ak idéologie yi ñuy topp yëpp xeewi na. Ana marxisme léninisme yooyu kenn waxatu ko, te amoon nay temps ñun ñii ñëpp dañu daan dàq ci école yi, ñuy daw di yéeg naan Marx Lénine. Kenn tuddatu leen, jëmul ci Yàlla, te appliqué nañ ko ci ay réew fii fu nekk te dara doxu ci. Socialisme yéeg yi ñuy wax ak libéral du dëgg, du dem. Ki ñu war a dimbali mooy Cheikh Ibra, ndax daf ne buñ demee ba ci kanam di ngeen sonn, te su ngeen defoon ni man di ngeen sonn. Ñu ne ko noo def Fall? Mu ne dama nangu liggéey lool te néew bëgg-bëgg. Ñii ma leen gis nag du ngeen liggéey te bari bëgg-bëgg. Xoolal vérité économique, xoolal vérité boobu. Loolu musul am ku ko wax. Nañu wàññi bëgg-bëgg yi te liggéey. Xam nga loolu la ñu bëgg a wax. Njiit yeeg yëpp di ko wax te xamuñu ni Cheikh Ibra wax na ko ba noppi. Dañoo war a noppalu ne nee na Cheikh Ibra nee na nan def nii. Ba Baye Cheikh Tall Gallo, dama leen di andil ay kii anecdote am. Moom moo ma nettali, moo daan toggal Cheikh Ibra. Nee na ma dama ko mës di bés ba guddi, moom Cheikh Ibra mu jóg toog daal di wax olof yoo xam ne mosuma koo dégg, te nee na man mag laa de, wax lu ma xamul. Mu ne sëpp sëw, sëpp sëw, sëpp sëw. Xam nga loolu boo ko déggee rek tonaale ni muy raisonné di nga xam ne olof la, waaye luy sëpp sëw? Daal ne maa ko mën a dem, maa ko mën a dem, maa ko mën a dem, nan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la, nan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la, nan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la. Nee na daal di def nag lu doy waar ci guddi gi de, daal di def lu doy waar, daal di nàññ. Xam ngeen nàññ ni nag di def ba jooju nag di def, dalaa tëdd ba guddi mu def ko. Xam nga lu tax? Cheikh Ibra nee na maa xalaxta haza batilan. Nee na sekku ak pitax ak xaj ak mbaam ni ñuy meeme sax, Cheikh Ibra nee na yéen a déggul lu ñuy wax, waaye bu ngeen ko déggoon wattandiku seen borom. Kooku bokku ci de. Nga xam ne moom environnement bi, maanaam animaux yi nii da, loolu képp buñ ko defoon thème conférence, danañ xam ne ñuy wax ay naan buñ def ni animaux yi, buñ def ni animaux yi, ni mu xamee woon gàncax, xamee woon ko animaux yi, xamee ko physionomie nit, kenn fekk ko ci. Bokkul ak nag dimension socio-économique am. Xam nga Cheikh Ibra da daan jékki-jékki toog ba mu yàgg mu ne xaj moo bari xam-xam. Xoolal loolu. Nee na xaj mi ngeen di gis ak bari xam-xam, moo tax gisoo position bi mu yor bariwul, bàyyi ma bu ci àgg. Waaw, mos naa dem ci sëñ Mor Mbaye Cissé, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Ma ne ko man kat sëñ Mor damaa dégg nga am loo wax, xam nga wàlliw kenn mënta wax ak moom. Mu ne ma lu ma wax? Ma ne ko dañ ma ne yow yaa ne doon xaj ci wanagu sëñ Touba moo la gënal doon wàlliw feneen. Mu ne ma maa ko wax kay. Daal ne ma xaju Senghor bés bu set mu lekk soos boo xam ne ilimaan amu ko te Yàlla la fi nekkal. Ah, bés bu set nga gis maanaam animal boo xam ne fa muy dund nit a ngi ci suuf, dana dund ba faatu du mos loolu. Dëgg loolu dëgg. Moo tax Yàlla rek moo wóor. Moo tax Cheikh Ibra Fall xeebul woon dara, te lu Yàlla def rek dimension ba ci Yàlla def xam na ko. Moo tax mu wax ne xaj, nee na doom xaj, xaj a bari xam-xam. Nee na xaj day bàyyi ba xaaju guddi, wa layli iza yaxsha, bu guddi gi wàccee ba lépp lëndëm, Cheikh Ibra ne xaj day dàkk nitu Yàlla bi toog di wérd, mi ngi koy gis. Xoolal kooku dimension boobu muy wax, xam nga ne kon kooku li mu xam ci sëñ Tuubaa kenn mënu ko xamee xaj noonu. Nee na xaj day bàyyi ba xaaju guddi mu gis ki kii dem ci boromam.
Gis ki nga xam ne moom tallu lu dul nelaw. Nee na kooku day nelaw ba wëlbatiku. Xam nga da ngay nelaw ba yeewu ci guddi gi, xoole tuuti, continuer nelaw. Nee na diggante boobu la xaj di sa lancer message walli wi ak kee tëdd di nelaw te jëmul fenn. Ne daal di baw ca kaw. Xam nga léeg-léeg nga tëdd noonu, yeewu nii, dégg xaj di baw ba mu yàgg nga nelaw. Nee na nelaw nga loo xamul, wax na la lu rëy. Ne xam nga lu muy wax? Xam-xam na xamul xamul. Xam-xam na, nee na noonu la xaj di bawe. Xam-xam na xamul xamul. Xam-xam na xamul xamul. Xam-xam na xamul xamul. Baatin raw na yaxub xekkam. Ah, gars yi xamuñu loolu de, ñii di wax nii di coow fii. Déggal wax ju xóot jooju. Cheikh Ibrahima nee na xam-xam na xamul xamul. Ndekete xaj ay alquran lay wax: hal yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun. Alquran ne laaj naa leen ndax ñi xam ak ñi xamul ñooyam. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma mag sëñ Modou Aminta la taxawal nii, ñu wooñ ne ñoo leen wuyu seen baay, seen maam, seen baay. Nee na ñu wuyu si sama baay sëñ Modou Moustapha Fall. Ñu ñëw, mun a woowuma leen, seen maama nga Madina Fall moo leen woo. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax. Dama giñ ci alxuraan na ma ko wax. Mais biñ ñëwee, ñoo ngi fekk Cheikh Ibra gas ñaari pax. Déglul. Mais di jël fii di def fii, di jël fii di def fii, di jël fii di def fii, di suul suuf si. Ne sama suuf si dama koy denc, damay bañ ñu sàcc ko, ndax réewum Sénégal buñ demee ba ci kanam, sàcckati suuf képp a fiy dëkk.
Allahu akbar.
Mais le litige foncier nga xam Sénégal.
Moo lëmbee
kooku moom, gis nga kooku ba mu dimbalee, bu doon teel nañ ko xam, ba tey duñu agsi fii. Am na ñoo xam ne sàcc suuf rek. Léegi ñeneen ak ñëw di sàcc suñuy suuf. Loolu nag moo andi coow li ci Sénégal te yoo xam ne.
Te fekk topp ñu Cheikh Ibra, loolu lijjanti.
Déedéet, immigration Barça ak Barsax, gars yi ñoo goree di. Ba mu ko waxee kenn xamul kañ la danaa doom gone yi. Gis naa ci gone yu bari ñu des ci ndox mi ak ci suuf si. Doom, li ma gis day na waar. Ñu ëpp ci réew mi, ci ndox mi la ñuy def ak ci suuf si, ndax topp dërëm.
Allahu akbar.
Waxuma wuti dërëm de doom, topp dërëm. Xam nga wuti dërëm bokkul ak topp dërëm. Topp dërëm da ngay jóg rek, xamoo fu mu ne, xamoo lu lay dal. Mu ne ah, gis naa fi bàmmeel yu sori de doom. Waaw, daa mos a xëy na ah, bàmmeel yu sori nañ de doom. Gone yu bari seeni bàmmeel dana sori lool, te topp dërëm rek a leen ko teg.
Allahu akbar. Te boobu li ko waaw.
Te kat wax nañu ba jeexal ci loolu, te kenn mësu ko wax. Def nañ ci ay film, def ci ay documentaire, lu nañu wax ko, te kenn mësu ta tudd loolu. Réew mi li koy doxal yépp wax na ko. Li maanaam boo jiitoo ni nga war a mel, da ko daan wax. Waaw, dana wax doom bu leen jël lafañ jiit gumba jiital ko teg ci lafañ bëgg a dox. Xam nga nit ñi dañ defe ne ñi handicapé yi lay wax. Waxul ñooñu, maxnaa bi lay wax. Jël koo xam ne xamul fu mu jëm mooy gumba. Jël ko lafañ mooy koo xam ne fasul yéene jóg fii mu taxaw. Nee na nga jiital kii teg ci kii ba noppi ne da ngay dox.
Tey dox dina jafe de.
Du sotti. Loolu du sotti.
Vérité yi nga xam ne moom la ñu war a doxale politique, war ko doxale économie, philosophie nag moo ci man. Philosophe bi mu doon, man je défie quiconque, ku mu mën a doon ngay philosophe, nañ toog wax, nga andi sujet bu la neex, ma wax la la ci Cheikh Ibra wax, doo ma andi mukk wax lu ko kawe.
Allahu akbar.
Ma di leen laaj, sëñ Cheikh Fall Baye góor, surtout Cheikh Ibra la, daf maa mas a laaj na ma nooy xamee ni nit wàlliw la. Ma leen di laaj noo koy xamee? Ah, ne ma nooy xamee nit wàlliw la? Nit ñi dañ defee ne mooy mu sol tubéy ju gàtt, fuddan sikkim bi, naan Allah, di dox di capp tànk yi. Am na ñoo xam defe nañ ne loolu, ak koo xam ne kii fu mu gis dara naan xaraam. Bu ko defee ñu ne saa yi daal damaa defee day wàlliw ak a soreeg loolu. Ndekete wàlliw sax loolu kenn du ko ci xam. Sëñ Cheikh Fall Baye góor, surtout Cheikh Ibra, doomu sëñ Modou Moustapha Fall, nee na ma wàlliw xam nga noo koy xamee? Koo mësta gis mu tiit rek wàlliw la. Nee na wàlliw dana judd ba faatu du tiit, te kenn du ko mën toroxal. Man ba dem sama xel ci alxuraan ne ndekete ñoom alxuraan rek la ñuy wax. Allah inna awliya allah, yàlla nee na sama nit ñi laa xawfun, buñ doon dee duñ tiit. Loolu boo ko doon calculer tey jii, am na sëriñ boo xam ne daa wax ay taalibeem benn bés, xam naa ko am xorom la, ne leen man nag am naa fit waaye muus daal ñemewuma ko.
Ban fit la am kooku? Kooku muus képp ñemoo ko. Ku ko dund di nga xam ne Cheikh Ibra géej la, géej la. Maanaam moralité ak citoyenneté ak intelligence ak Cheikh Ibra nan lay former nit. Gis nga moom, xam nga nu mu daan former nit. Africains yi dañu war a dellu ci loolu, parce que saa boo déggee Edem Kodjo wax ne Afrique fokk mu basé wu ci jàngaleeb Sëñ Touba, Cheikh Ibra lay wax. Guillaume Soro wax na ko jamono yi ba mu ñëwee fii ci mbirum yoonu murit, te loolu yëpp doxinu Cheikh Ibra lañ ci jublu ñoom. Sëñ Bassirou Mbàkke nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan, nee na moo gën a ragal Yàlla koo gis. Te kat li ma metti ci Sénégal, ba ñuy waxtaan ñi ragal Yàlla duñ ko tudd sax, dañuy defe ne sax nekkul foofu. Te fi mu àggoon ci dimension ragal Yàlla, ña fa àgg bariwul. Ragaloon na Yàlla ba lu yëngatu mu yéem suñu borom, lu mu gis ci àdduna yéem ci Yàlla. Nit ki muy defar nag moom mooy nit koo xam ne ki dafay tàmbalee ci dara ba def dara. Ñun nag defe nañ ne am jumtukaay yoo xam ne fekk amoo ko rek mënoo def dara. Cheikh Ibra nag day fekk koo xamante ni ki yorul dara, taqul dara, xamul dara, mu def ci moom maanaam yëg-yëg bu toll ni waxtu wu nekk dana mën a tàmbalee ci ñàkk a yor dara di liggéey ba taxawal dara. Na ngeen Cheikh Ibra nee na na ngeen yor jikkoy tan. Ci nature bi rek lay wax ak yow. Ndax xam na ni ñëpp jànguñu. Doom, na ngeen yor jikkoy tan. Gone bu yorul jikkoy tan, dara dana la dogale bis. Mu ne ko Fall, tan mu mel? Mu ne waaw, tan medd rek lay dunde.
Kon da tan yàkkamtiwul.
Dogalu Yàlla rek. Tan yàkkamtiwul dara, dogalu suñu borom rek lay xaar. Te nee na gone yi xaaratuñ ko, dañ ko bëgg a salfaañe ba mu ñëw, bëgg ko gaawan. Mu ne tan bu dara doon sukkuraat 100 at, Cheikh Ibrahima ne day toog ci wetam di ko xool rek. Ndax rus na jëfandikoo lu ko Yàlla santul, ndax moom ci medd lañ teg mbiram. Daan ne mu wute nag yéen de, da ngeen a yàkkamti lépp. Xam nga xale yi, da ngay gis xale bu am 30 ans naan milliard. Bu ko amee dox 3 at nga dégg ne dee na.
Allahu akbar.
Ndax Cheikh Ibrahima nee na yuréet moom pëng rek.
Yal nañu Yàlla musal ci.
Nee naa doom dee leen ñaan wërsëgu sawum gëléem.
Wërsëgu.
Sawum gëléem. Nee na gëléem danaan cararararar ba nga ne eh, mu mel ni da koo dégg taxaw.
Bañ na xanaa dootul saw.
Ba nga ne gëléem gi xanaa dootul saw, moo commencé naan car, nga ne waaye daa mel damaa dégg. Mais wërsëg bu demee noonu rek borom dana gudd fan.
Allahu akbar.
Nee na moo tax gëléem yàgg fi. Dana am kattan te yàgg.
Gaa yi defe ne daal, gaa yi defe ne.
Moo raw ñëpp laa la wax. Ku dul Sëñ Tuubaa moo la raw. Maanaam Baay Faal du koo xam ne dafa war di seet fan la war a aw. Loolu tax mu naqaree doon. Baay Faal mooy koo xam ne kii xam na nu muy def ba am Yàlla, xam na nu muy def ba wane yoonu Yàlla, te foo ko fekk ci doxinam ak waxinam ak definam mu ngi jàngale wut ngërëmal Yàlla. Baay bi li tax ñu naan Baay Faal mooy Alxuraan tudd gi mu tudd sunu maam Ibrahima, ne moo seen baay Ibrahima. Ibrahima, Alxuraan moom la wax ne mooy sunu baay ci diine. Baay Faal loolu lañ ci jublu, waaye kenn jublu ci sax maanaam koo xamante ni ki ab tariixa la ci biir, te du loolu. Baay Faal mooy murit dëgg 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 dëgg. Waaye nag murit bi nga xam ne dafa taxaw temm ci waxuma xam aw yoon, waxuma jéem a aw ci yoon, waaye fu mu nekk moo war a wane naka la. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daf na ko firiloon, dafa ne Baay Faal mooy koo xam ne fu mu ne day wane naka la, waaye kenn du ko wan naka la. Loolu nag mission la lu jafe ngoog. Koo xam ne yow professeur nga, Baay Faal boo ko gisee cib jotaay war nga jàng ci moom yar ak teggin bu wér. War na la ëpp yar, ëpp la teggin, ëpp la sell, ëpp la diine, ëpp la pas-pas, gën laa xam ne ñu liggéey la sëriñ bi. Loolu mooy Baay Faal. Moo tax képp koo xam ne nekkoo foofu, na la wóor ne mën ngaa tudde sa bopp lu nekk, waaye rek dese ngaa doon Baay Faal. Baay Faal day wane aw yoon, di wane yoon woon nuñ koy awe ak nan lañ koy toppe ak nu ñuy def ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaye nag koo xam ne kii ku la gis du jàng dara ci yow, du jële dara ci yow ci xeet yooyu, Ndax fi mu nekk nii nit ñi xamuñu ne ku mel ni sëñ Modou Aminta Fall ak ku mel ni sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Bass Fall Alxuraan ak sëñ Ngonda mu sëñ Mbàkke Fall, sëñ Amdi Xadi, ñooñu suñ borom may na leen alxuraan ñu jekk ko jekk goo xamante ni gi Baye Fall bu ne war nga ko xam. Cheikh Ibra, jeunesse bi nii, Cheikh Ibra lañ leen war a jàngal, bàyyi yi ñu leen di wax, di leen feccloo, di leen foloo, di leen dugal ci yu leen dul jariñ dara, ndax xale yi dañu bëgg lu baax. Te boo leen koy wax ñu koy xam. Ndax Cheikh Ibra dane na gone yi roy ci tànn rek, waaye tan nee na bu toogee ba ruuga rot du ca daal di jëm.
Waaw.
Ne day wooy ay bokkam.
Waaw, loolu teg na sama bët moom.
Maa la ko wax. Loolu ku ne ci àll bi xam nga ko. Daan ne tan day wëri ay bokkam. Daan ne doom kenn ku ne fu say bokk ne xam nga ko.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Ne day wëri ay bokkam. Su wëree woo leen. Woowaale kilifa gi. Mais bu ñëwee du nuroog ñoom. Laaf yi cet yi day weex, tànk yi weex, baat bi weex. Mu ne mbokkam yëpp taxaw leen ne nit ku baax day am kilifa. Bàyyi leen ko ba mu jëfandikoo ba noppi.
Allahu akbar.
Mais bu jëfandikoo ba naaw du ne man tam bàyyi leen ma jëfandikoo, maa ko gisoon, danaa nañ ko bokk.
Noonu laa ko gisee.
Waaye Cheikh Ibra nee na kuy def loo am say bokk duñ ci mos. Sa kilifa du ci mos. Booy faatu da lay bett. Xam nga loolu dañ ko war a wax xale yi, xale yi dañoo xamul moom bëgg nañ lu baax. Jeunesse bi kon Cheikh Ibra war a wax ak ñoom. Ñu nga jigéen ñi nga gis nii. Lim daan wax ci jigéen kenn waxu ko. Déedéet. Cheikh Ibra yóbbu na jigéen foo xam ne fii l'islam xam nañ saxaaba yu jëkk yi, xam nañ yooyu yëpp, dégg nañu tamit addis yi. Waaye li ñu gis mu yóbbu fa jigéen, mosuñoo gis ko fa yóbbu jigéen. Nee na Penda Ndiaye Diop ci njëriñ. Ah, Penda Ndiaye, li ma nar ci yow bu ma ko defee ñu yedd ma. Ndax dama fekkul sëñ Bamba di seexal, ndekon ma seexal la, def la ci seex yi gën a mag yoonu murid. Waaye fekkuma ko muy seexal jigéen moo tax.
Soxna Penda Ndiaye Diop.
Waaw. Cheikh Ibrahima mas na ñuy togg. Am ku ko ñëw ne ko nañu wut cëmwaar, mu ne ana Astu Gueye Mbañik. Fatou Gueye Mbañik. Waaw kay moom. Noonu Waaw.
borom baaxoñ ya.
Mu ne ko demal nga yëngal ci nii. Mu ne bisimilah barki Cheikh Ibra, dugal loxo yi di set. Kooku foofu la tàggee, foofu la tàggoog yëg safara. Te jigéen la woon. Li ñu defee ne Baye Fall la ak lii di Baye Fall du benn de. Baye Fall day saxoo tur Yàlla, saxoo alxuraan, saxoo ak sell. Am na benn bés ma toog ak sëñ Cheikh Fall Baye góor, loolu exemple bu ma dund la. Mu jekki-jekki mel ni ko for bët ba mu yàgg, mu xool ma nii ne ma xanaa sànq bi ma tëddee yaa ngi dégg may wax? Ma ne ko dégguma nga wax dara defaal. Mu ne ma sama sëriñ ba ma doon jàngal alxuraan mag sëñ Modou Aminta, sëñ Ibrahima Mbay moo ma feeñu fii léegi ne ma Cheikh yaa ngi topp ceex gi ba jàngatoo alxuraan. Ma ne ko ah, na ma ko mokkale woon laa ko mokkal. Mu ne ma taril ma sóoratu Raxdi. Mu ne ma fii ma tëdd nii tari naa fi Raxdi ba mu jeex ma soog a yeewu. Ma di leen laaj tëdd wër leen àdduna ba mu daj balaa ngay gis ku tari ku tari lu toll noonu ci biiri nelaw. Mën ngaa wër continent ba mu jeex doo ko gis. Boo seetloo sëñ Alaaji Fàllu Mbakke référence la ci lépp sëñ Fàllu. Waaye sëñ Fàllu dégg nga li mu wax, dafa ne sëriñ sëñ Touba rek ko ci doy, waaye ak taalibe Cheikh Ibra muñ suuf. Cheikh Ibra neen sama rakk ji mag la.
Saliou Fall.
Waaw, nee na sama rakk ji mag la, kon moom lan la moom?
Ah.
Ku toog ba naan sama rakk mag la. Nee na Saliou du gone de. Wax na ci sax ba wax ci loo xam ne ëpp na déggu doomu aadama. Ci ko xam tasawuf nee na Saliou mii bi ñuy tënk sunu aadama fekke na.
Allahu akbar.
Waaw, moom lu mu doon moom.
Kay maam Saliou Fall ci defar bi lay jëkkee boo soog a ñëw ci ñeneen ñi mu defar, ndax xam nga moo gën a jege Cheikh Ibra, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tubaab yi andiloon nañ ko Légion d'honneur.
Moom maam Saliou.
Waaw, na nga ko gëstu bu baax. Décoré ko ba noppi ne ko français la décoré, mu ne lu ma def. Ñu ne ko li nga faj say dof. Afrique de l'Ouest yëpp kenn mësu ko cee faj. Europe it kenn mësu ta faj dof yu ne toll. Maam Saliou li mu faj ciy dof benn mbindeef mësu koo faj. Nangami junniy dof faj na leen ci dund.
Allahu akbar.
Boo ñëwoon Daaru Xafoor dañuy yeew dof yi ci garab yi mel ni ay fas. Waaye ku fa yàgg mu ne yeewi leen.
Tubaab bi ne ko loolu France nga ko liggéeyal, ndax colonie française ngeen, te dof yooyu yëpp buñ nekkoon ci réew mi di wër du baax. Nga defaat leen ay nit, delloo leen. Te xam nga loolu, xam ngeen ne kër Cheikh Ibra yëpp dof bu fa dugg wér. Yéen xam ngeen ko.
Looloo wér kay.
Xam ngeen li ma leen wax.
Looloo wér.
Ca ngeen dëkk.
Ah, Dakaaru njaareem googu kam lu ca xew.
Dof bu dugg kër Cheikh Ibra wér.
Waaw.
Yaa ngi yëngal jamono de, xam naa ni moom biti réew, biir réew, ñëpp fi mu ne nii ñu ngi kii daal.
Waaw, maa la ko wax Fall. Cheikh Ibra bokku ci. Dégg nga, Maam Saliou Fall daal di tontu ne tubaab bi ne ko waaye dañ maa waxoon ne bu ma la joxee déclaration ba noppi, nang nu wax noo koy faje. Mu ne ah doom, ni may faje dof neexul a wax de. Sunu defi réew mi ñi ci ëpp ay àndandoo ak i rabe ki jinne ak i seytaane ñoo leen di jàpp. Waaye man dof bu ñu andi ci man, ci saa si laay woo jinne ji la jàpp. Waaw, saa li jinne yi, benn jinne yebu ma. Jinne ju ma woo nga fanaan ci, rab bu ma woo nga wuy si ma, kenn yebu ma.
Dégg naa moom la ma sam xuruf sax.
Waaw, moom laa wax ne loolu dina ci xam nga loolu, xam nga defar boobu la ci lay.
Waaw.
Waaw, mu ne jinne ju ma woo, dama lay woo, jinne mbindeef la. Mais dama koy woo ba mu ñëw, mu ne ko loo jotee kii ba tax nga jàpp ko? Mu wax.
Allahu akbar.
Ñama daf maa tuur ndox mu tàng, wala daa fekk sama kër mu ne daf fay dëkk, du moo tax ñuy léemu kër.
Dëgg la.
Wala da waxtu wi may dox di jaar fi barab sàngam, fa laa ko fekk mu jaaxan, ma jaar ci kaw.
Allahu akbar. Kon jinne day dox comme nit ñi.
Ah waaw, déggoo yonent bi ni ihfazu sibyaanakum inda ghurubi shams, dee leen garder seeni doom bu jant bi so, ndax ci la gaa yi def retour, jinne yeeg seytaane yu mag yi bu ñuy ñibbi. Léegi gone yi timis sax la ñuy génn. Moom Saliou ne bu ma woowee jinne ji wala rab bi ne ko loo joteeg diw, mu wax ma ko, ma ne ko nu muy def ba nga bàyyi ko. Ma déggal loolu ni mu yenoo. Mais mu ne ma bu defee nangam ma bàyyi ko, ma sant ko ay bokkam ñu def ko. Waaye nee na léeg-léeg nag am jinne joo xam ne day mer ne ma lu mu mën a def du ma ko baax. Nee na jinne jooj du génn néeg bi, foofu laa koy tëre ren bi. Waaye nag dañuy furle ñoom, dañoo bari lool. Ne daanaa ci topp jinne di leen rendi ba askan wi jeex.
Allahu akbar.
Ñu bàyyi kooka dem. Te dégg naa ci sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne man nii la ko doon def. Am kuñ fa andi woon. Mu ne day dem, day dem, sëñ mu ne téye leen ko bu mu génn. Rab yee ne ci biti du ko woo. Gestu ne ma njaga, ma ne ko Fall, mu ne ma man benn rab yebbu ma bay dugg sama kër, man aw ma sunguf, aw ma
Allahu akbar.
Waaye rab bu dugg sama kër. Rab kuñ fi andi, rab yi ci buntu ba lañ lay xaar, te dañoo yàkkamti bu mën a téye yàgg rek ñu dem.
Allahu akbar.
Moo war a téye bi. Kon te fi ne rab a jaaxal gaa yi ak jinne ak seytaan yi ñoo jaaxal gaa yi.
Borom sunguf yi bëri nañ lool.
Ah.
Borom sunguf yi bëri nañ lool.
Waaye bari nañ lool.
Waaw, dégguñu Cheikh Ibrahima.
Waaye dégguñu ko, buñ ko déggoon lépp sotti. Lan laay wax ne ci fànn yëpp moom la ñu Yàlla booleel. Kon Baye Fall buñ ko résumé mooy loolu. Alxuraan noonu la ko waxe, noonu la ko tegtale. Te it addisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu temps bi yaatu woon sax danaa leen wax ne yonent bi newoon na, te loolu mooy Baye Fall. Yonent bi newoon na sayyidul xawmi xaadimahum. Nee na mbooloo moo dem, gis nga ka toog ci kaw defe ne mooy sang bi, juum na. Nee na ña toog ci suuf di ko liggéeyal ñooy sang yi. Moo tax sëñ Alaaji Baare, yàlla na ko Yàlla yokk leer, boo ma saa wax mu ne murit yi doo nga fi ne, coow lee bari, waaye murit taalibe yi dong nga fi ne, leneen amu fi, ndax buñ fi nekkul woon dara du fi am. Ndeke taalibe yi ñooy sang yi. Kon sayyidul xawmi xaadimuhum, Cheikh Ibra dafa xam ne sangu mbooloo mooy ka leen di liggéeyal. Ndax man sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma, damay waxtaan ak sëñ Cheikh Mbacke, mu ne ma Cheikh, xanaa xamoo ne kër googu ngeen ne moo ma gënal kër gii ma ne. Nee na keroog dama ko ne tuub naa dégg gi. Mu ne waa da ngay déglu rek ma wax la. Cheikh, dangaa gis fenn ci alxuraan fu Yàlla waxee ne ku ñuy jox dana ko fay? Wax leen ma. Amul kuy nangu addiyee sa tur nekkul ci alxuraan. Nee na mu ne ko nag ñiy joxe nag, mu ne ko moo ci fees. Mu ne ko moo tax lu ngeen ma jox ma joxewaat ko. Moo tax lu ngeen ma jox ma joxewaat ko. Kon nag ci tënk, xam naa mën nañu yemale foofu ci Baye Fall. Xam naa woowu melo doy naa jàpp. Waaw kay. Cheikh Ibrahima dafa am style bu mu andi, moo tax sëñ Touba ne ko bul bay sa waar di ma fekk sama waar.
Ba sëñ bi déggee téere bi da ko ne na mujj tey. Loolu waxantewuñu ko woon. Loolu bo bind moom bokkul sa mbir. Te xam nga Cheikh Ibra nee na damaa raam fi sëñ Touba ne ko wanal nit ñi jikkoy Rasulullaay, wax leen koy Rasulullaay, ma liggéey loo leen ñu texe. Nee na nag li mu defatul woon dara moo tax mu tàmbali bind. Waaye nag dafa am style boo xam ne bii conventionnel. Cheikh Ibra day waxe yëg-yëg ci téere bi. Xam nga Cheikh Ibra daana tàmbalee wax ak nit, bàyyi wax ja di wax ak keneen, ba mu yàgg mu dellusiwaat ci wax ji, ba mu yàgg mu dellu ca wax jële. Loolu moom ku ko xamul mënoo xam loolu. Moo tax ñu bëgg auteur bu nekk balaa nga koy wax nga dund ko. Loolu sax xam-xam nangu ko. Jékki-jékki rek di commentaire dara wala ngay commentaire waxi nit te xamoo ko. Jazbul Murid noonu la demee. Ki nga bi mu ko bindee, sëriñ bi moo ko tere, ca la bàyyee bind, ndax dafa bëggoon tàmbali moom it tàmbali di bind. Sëriñ bi ne ko loolu bokkul ci sa mission. Léegi nag style bi muy waxee nag la nit ñi xamul, ndax day jékki-jékki wax ay turu nit, nit ñi defe ne loolu arab la. Ndax am na bés ma fekk ñaari nit, kenn ki di firil morom mi Jazbul Murid, ñu ñëw ba ci benn baat jaaxle. Yàlla def ma wàcc ci car rapide fekk leen fi ñu toog. Mu ne ko wool sëñ Njagame ñu laaj ko. Ba ma wooyee ma ne ko lii du arab, lii turu ñaari nit la, ma yaara ak ma jëmb. Waaw, ma yaare jum ak ma jëmb, ñaar ñooñu la doon wax. Waa ji nag gis maasuñu ko, mu naan man baatu arab bi xaw ma la. Tey day jékki-jékki di wax ci arab noo xam ne ñoo baree bare mënuñu dégg loolu. Fa kay fa tab nii wa anta binaa un. Bu ko defee gars yi naan lan lay wax ne, te loolu ku philosophiquement ku ko dégg xam ne wax bu xóot la. Doomu aadama lay wax looy tabaxe te dañ laa tabax, looy tabaxe te yow dañ laa tabax. Wax la ne la nga finition bi, yow defaroo benn finition di tabax leneen. Kooku tolluwaayam la ci Yàlla. Moo tax na ñu baree bare gisuñu ne gisuloo ni mu waxee ci ni mu leerale julli ci Jazbul Murid. Am na ñoo xam ne sax boo waxee ñu ne ah moom kat comme wax na li daana julli, ndax ni mu leerale julli benn téere andi noonu ci Jazbul Murid. Xam nga caaxaani julli ga luñ koy firee dañ defe ne mooy ñëw rek gaawantu sëgg sëggi. Déedéet, mooy nekk ci jàkk yi, keesu jàkk ji nga lekk, nekk jàkk di liggéeyante.
Ngir xëccoo ilimaan ak yooyu.
Ngir xëccoo ilimaan. Nekk jàkk yi di saagante, nekk jàkk yi di warante, di defante lu bon lu nekk. Xam ne ñu ngi foyee julli. Saaxuuna boobu lay wax, waaye waxul koo xam ne kii dangaa matadi rek jul defe ko nu dul noonu. Wala zina hum yurauna nee na nag lam cay teg ngeen di xam ñi muy wax, mu ne dañu ngi sal de.
Ak ci bëri.
Dañuy julli ji ni ñuy soloog, ni ñuy doxeek, ni ñuy def ak ni ñuy kii ko ñu romb naan la yaa ngi ciy caaxaan, di ñàngal noonu.
ci bëri.
Te kat bis bu set nga dégg leen ci lu naqar Yàlla. Man gis naa koo xam ne kii day caaxaan, ma gis ko ci benn bés muy way di xool benn barab ni nanguwut a xool wet gi. Ci sama seetlu ci baaxu Cheikh Ibrahima, man leen lan moo tax nanguwut a xool fii? Benn waaye ne ma borom ñaari tuur yi ñoo féete ne moo tax nee na du leen xool, da leen a bañ. Ma ne ko du moo leen fi dajale, moo leen fi woo ba noppi ne du leen xool. Léeg-léeg nga gis kuy fo. Man gis naa fokkat Waa kay, gis naa fokkat boo xam ne bii de nee na bu fooyee bu fooyee bu fooyee ba soirée bi yëngu ba yëngu, wala bëccëg bu dee bëccëg la, boo gisee mu dugg ci biir nee na waxtoo jot muy julli.
loolu xanaa ci naafeq la bokk moom.
Loolu yëpp day dugg si lële.
Waa kay, te kat jàkk yi la ca Alxuraan wax ci suuratu Tawba te lu leer la. Lazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafrixan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yaxlamu innahum la kaazibun laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahirin wala yazaalu bunyaanuhum allasi banaw ribatan fi qulubihim ila an taqataa qulubuhum. Loolu tawbatu la ne Yàlla nee na ñi nga xam ne dañu ne ci jàkk yi di lore, xam naa leen. Di raaran Wa kufran, nee na ay yéeféer dëgg lañ te ñu ngi ci biir. Wa tafrixan baynal mu'minin, ni nga leen xàmmee nag dañuy taxale jullit. Jàkkay diw ak fii ku dul xabdu doo fi jullee, fii ku yor sa loxo doo fi dugg ak fii ku ba jàng kii ba noppi bul ñaan ak fii jàkk ji kenn du fi wax sami allahu liman hamida, dañ koy tere. Jàkk ji kenn du fi tudd Ababacar Sadiq ak Osman ak Aliou ndax siit lañu. Lu ne xew na fi. Jàkk ji ku dul def nangam doo fi dugg.
Bëri na fa loolu kay.
Ah, mu ne wa tafriqan baynal mu'minin, kenn xam ne te tàqale nañ jullit yëpp ci seen jàkk yi.
Mu ne sax yenn saa yi ma gis yoo xam ne dañ cay taf benn kii bind cay tur ñu ne kii moo ko financé.
Waaw kay. Néegu Yàlla. Wa irsaadan, irsaad liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu. Jàkk yu bari noonu Yàlla cib jëkk mooy daw làqu fa yor kàddu yeeg wax ya. Moo ko xam ne xeex na lislaam ba tàyyi ci dundam ak bi muy man. Dem ba xam ne dooleem jeex na, àdduna soxlaatu ko. Def na lu bon lu ne mu daw làqu ci jàkk ji yor dogal yi nag. Nee na noonu Yàlla la woon cëb jëkk, bu jëkk ba yéeféer yi nga koy firee, waaye léegi naafeq yi daw ji dugg jàkk yi nga koy firee. Te kat nee na boo leen laajee Yàlla kenn mënu koo nax, wala yaxlifunna in aradna ila al xusna. Yàlla nee na koo wax rek danaan dañoo bëgg lu rafet rek. Jàkk yi bari, ashhadu an laa ilaaha illallah bari, allahu akbar bari, yëf yi jëpp ñëpp xam ne Yàllaa fe ne. Yàlla nee na wallahu yashhadu innahum la kaasibun, seere naa ne dañuy fen. Gaa yi doo gaa yi waxtaankat yi doo dégg ñuy firi aaya boobu de. Si suratu Tawba la ne duñ ci sori sëñ moomu. Ndax kat di wax ba mu yàgg nga jël seetu jàkkaarloo moom di wax sa bopp.
Yombut, yombut, yombut.
Yàlla nee na seede naa ne dañuy fen. Gis sëñ Bamba ci moom. Moom waxul nit ñi de, waxul waa kër sëñ bi de, kooku ni mu doon dundee sëriñ bi kenn dundee ko noonu. Daana wax na murit day am néggandiku tan. Bu ko masaa wax ñu ne ko Fall luy néggandiku tan, mu ne murit du yàkkamti, du yàkkamti mbirum, du yàkkamti wërsëg. Te xam nga léegi gis nga ni nit ñi mel. Koo gis du juddugul sax naa milliard laa bëgg a denc. Te Cheikh Ibra waxoon ne ah doom bàyyi leen topp dërëm, gis naa bàmmeel yu sori te moo ko jur. Daal di wax ne doom ndaw lu jëkk am lépp ci maasam, matal lépp, desew manquéwul dara. Ñu ne ko Fall, mu ne xam ngeen fu muy négi maas gee? Ñu ne ko dee, mu ne ca bàmmeel ya lay jiitu nég leen. Dee leen ñaan wërsëgu sawum gëléem. Danaan cor ba nga ne gëléem gee ko mën a saw, mu mel ne da ko dégg. Ne tekk ba nga ne xanaa dootul saw. Daan ne doom ku wërsëgam demee noonu di nga yàgg, di nga fi gudd, da nga gudd fan, da nga fi yàgg. Day naaw wooy bokki tanam. Mais bu ñëwee tan ko am kilifa danaan bokk yi kat maa ko gis, soxla ngeen ko, soxla naa ko, waaye nañ bàyyi suñu kilifa jëfandikoo ba noppi. Ne ab taalibe lu mu am Sëriñ Tuubaa la ci war a jëkk seen. Mais boo ko defee da ngay gis buuru tan mi ñëw jël li mu soxla naaw. Mu soog a ne nag bokk yi kaa leen ñu bokk ko, te du ne xaar leen ma jëfandikoo ngeen soog a ñëw. Kon fi mu nekk li manqué nit ñi ci jamono moom rekk nu ci mën a dimbali. Addis nañ ñu ba ñu sonn, wax nañ ñu lu nekk, jëriñ nit ñi dara. Bés bu set nga gis nit ñi ni ñuy yokkoo ak mbon ba ñëpp xam ko, kuy wax sax moom ngay wax, te xamuñu ne ki tax ki nga xam ne buñ ko toppoon jàmm ne ñooy lépp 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 yéwén mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu nag ci la ñu war a dellu ñun ñëpp. Feeg ñu ngi xeet am njàngaleem duñ dem fenn. Loolu moo nu téye. Boo ko defee nag ñu seet moom ci boppam nan la doon dox moom Cheikh Ibra. Soo ko ñëw nag ci ku baax ki ñu doon waxtaan. Cheikh Ibra doxinam lu yomb la. Alxuraan bi set wecc la. Daana wax naan alxuraan ba mu daj ndax gis ngeen ci man alima saalihan. Alxuraan ba mu daj ndax gis ngeen ci fu Yàlla waxe ku xam lu baax ñu fay la. Amu ci. Cheikh Ibra nee na man amila rek, ku jëf rek. Waaw. Te kat gis nga li tax ma ne leen moo dàq jàng ci àdduna.
Amila ak alima boo koy bind ñoo bokk yàq, miim ak ayin ak laam rek la, dañ ko wëlbati. Cheikh Ibra nee na man alima saalihan, ku xam lu baax ñu fay la, gis leen ko ci alxuraan. Ku jëf lu baax rek ngay gis ci alxuraan, ku jëf lu baax rek ngay gis alxuraan. Yoo alxuraan jëf la xam, xamul wax. Li tax ngeen di xam ne alxuraan xamul wax, al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Bés pénc làmmiñ du wax, tànk mooy wax, loxo di wax, tànk di ko seede, jeex na. Te tànk ak loxo jëf rek lañ doon def. Cheikh Ibra nee na nag fii ma toog ba bés pénc ko fi toog, Cheikh Ibra amul morom de. Fii ma toog ba bés pénc ko fi toog, toog bu laajee jox leen, bu wootee wuy ji leen, bu diglee jox def leen, bu teree bàyyi leen, bu amul ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, bu mënul ma mënal ko, maay fay te du ma jeex. Baye Cheikh Ndiama nee na ma, Cheikh Ibra nee na ko 30 at laa bëggoon a liggéeyal Sëñ Bamba, 30 at yoo xam ne du ma am soxla ci sama bopp, waaye ñaari at ak genn wàll laa ko liggéeyal, suuf si àttanatuma. Dégg nga loolu? Déglu Baye Cheikh Ndiama ko moo ko nettali ca Touba Fall, mu ne ma sa maam moo toog fii nettali ko, ma dégg ko, mu nettali ma ko. Ne ko Cheikh Ndiama, mu ne ko Fall, mu ne ko 2 at ak genn wàll yi demel Samba moom Kajoor laa liggéeyal Sëñ Bamba, suuf si àttanatuma. Ne ko booba damaa mujjoon sax soppi doxin, dama daan curpi. Xam nga curpi mooy lem sa benn tànk di tëbe benn tànk. Mu ne ko boobu dama ci daan boole aw woy. Cheikh mu ne ko Fall, mu ne ko boobu dama daan wax ding bëng rëng ndëndum xànjar ma laay laaj. Nee na boobu noonu laa doon dox, mais def naa ko ay at. Waaw, xam nga suuf ni mu amee doole. Cheikh Ibra ba loolu nag soo ko waxee ko amul dégg danaan nan la nit mën a demee ba suuf du ko attan. Waaye alquran ngi nii ci kaw suuf te suuf attanu ko, ndax law anzalna hada alquran ala jabali la raaytuhu xaashian mutasaddian min xashyatillah wa tilka lamsal nadribuha linnaas. Nit day amul dégg. Yàlla nee na alquran su ma ko wàcce woon ci montagne mu tasaaroo, te ay million kaamil ngi ci kaw suuf te suuf si tasaaroowul. Max naa ba lay wax foofu la la Cheikh Ibra waxee ne la liggéeyal naa Sëñ Bamba 2 at ak genn wàll, mais daana ko jox taarix sax naan ko 2 at ak genn wàll yi demee Samba moom Kajoor laa liggéeyal Sëñ Bamba, suuf si attanu ko. Nee na boobu noonu laa doon dox. Kooku nag moo defar kii nga xam ne moom la ñu defal bis bi tey, muy Baye Cheikh Ndaw. Sëñ Modou Fatma Fall nee na bës naa Cheikh Ibra ba guddi, mu ne ma Modou Fatma yaa ngi bës yéen yoo xam ne moo la mag fuuf. Yéen it ku mës a ñëw jamono moo ànd ak yow jamono wane la ba ñëpp xam ne jariñu ci yow mu dellu suñu borom. Nit ñi nag umpale nañu loolu ba ñu koy wutal morom, waaye amul morom tey te du ko am bu ëllëgee. Baye Cheikh nag man mii de ni ma xamanteeg moom dafa doy sëkk kiimaan ci àdduna. Marché Tilène bii laa taxaw seen ko muy ñëw di wax ak nit ñi, ma dégg wax ji mel ni lu safaanoo, mooy kàddu yooyu mu daan wax. Ma daal di wax ci sama xel ne kii de du magum Serigne Touba, ndax bu doon magum Serigne Touba du wax wax ji ju mel nii. Xam naa ne boo demee dafay day wax lu ko neex rek. Muy dox di dox di dox ba tolloog man fi ma taxaw, mu ne ma yow moom mu taxaw, yow yaay wax ne du ma magum Serigne Touba. Ma ne cell li ma lay wax nii, ma ne cell mu jaar ci sama tur ne ma Njaga Jóob, yow mi sol yére yu weex, yow yaay wax ne dama magum Serigne Touba, man ngay dinga. Ma wax wut si ko, mu ne ma dama la jox loxo, laajal sama kër ba xam ko, dem toog fa xaar ma, man gone du ma dinga. Daal di may romb, ma dem ci kër ga toog di ko fa xaar ba guddi mu ñëw. Kër googu daanaa ko fa fekk moog sëñ Bas Ndaw ma leen.
Wan na ma kawtiif yu ne, wan na ma dool yi Cheikh Ibra bu wér. Weeru koor moo tax koy wax Baye Fall du woor, Baye Fall du julli, nañu bàyyi Baye Fall yi te dem ci seeni yitte. Weeru koor laa ànd ak aw nit ñi dem ci Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ñiy waaj a togg añ, am ku rëcc ci mbooloo mi ne ma damaa bëgg a daw balaa ma Sëriñ Cheikh Fall di añ loo, ndax man suma añ loo du ma añ, ndax du Yàlla moomul koor. Maa ngay dem nag ba nga añ ba noppi, soxnaam ne ko man de demuma fenn, fii lay toog añ. Mu ne ko yéen seen jigéen seen gëm dafa oyof, daal di génn dem. Sëriñ bi génn ne ma ana diw Baye Cheikh laa lay bëgg a wax nag mooy kan. Ma ne ko nee na day bañ nga dogloo ko. Sëñ bi ne baax na. Màttu waa ji ñun ñu añ ba noppi, waa ji ñëw ca Touba la. Sëñ bi ne ko bañ añ sama añ bi lii jaru ko woon, da ngay toog rek bañ añ. Daal di ñu ñaanal ñu dem. Ba ñu génn kooku ne ma xanaa sëriñ bi daa mer. Ma ne ko déedéet, ginnaaw yow dalay jox lekk nga bañ a lekk rek, jarul nga ciy wax yi yëpp, demal rek sa yoon. Ñuy dox, oto bi daw, moo doon dawal oto bi ba ñu jub njaare, mu ne ma dégg naa Baye Cheikh Ndaw sa wëllëre la. Ma ne ko ah, ku bañ mu feeñal sa mbóot de bu ko jege, ndax moom lu nit di nëbb boo taxawee ci kanamam mu wax la ko. Amul nag lenn lu ko ëmp ci nit, te loolu mooy Cheikh Umar bi yaral xafaaya bi aynil xalbi zahirata. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na képp koo xamante ne kii yi nëbb yëpp da koy gis mu mel ni bëccëg ci moom, te Baye Cheikh noonu la mel. Ba ñu agsee ci kër gi nuyu ko ba noppi, ci gàttal mu ne kooku yow de da nga doon daw lakk tàbbi daay, di daw lakk tàbbi daay. Kooku ne ko luy loolu? Mu ne ko maa ngi jàkkaarloo yow, surtout Cheikh Ibra jox la ñam ca Touba nga bañ, te fa nga demoon seytaane mën na la fa ba ci sa koor gi nga sëy fa ak jigéen, te yaa ngi nii toog ne xum soxnaam yuuxu ci jotaay ne ko laa ilaha illallah. Baye Cheikh ne ko yow lii de def nga ko, xaw ma nag li nga doon daw fi mu la jëmee, xaw ma lu ci gën a doy waar. Li nga xam ne moo nekkoon ci moom, boo ko dee wax gone yi léegi yi nii sax dañuy wax ne kii xanaa day léeb, ay léeb lay nuru, ndax jëmm la woon joo xam ne melul comme nit Yàlla yi nga xam ne dañ daan wax naan da nga fekk sëñ bi nekkul ci aal moo tax mënu laa defar. Baye Cheikh boo ko rombee ci mbedd sax, boo ko joxee loxo, loo ko jox bu xoolee xaalis bi wax la li nga def lépp, wax la li nga soxla lépp. Ñaata nit la faj fii ci Dakar ci romb ko rek jox ko juróomi dërëm wala ñaar dërëm képp wala fukki dërëm képp wala ñaar fukk. Am na sama xarit boo xam ne nee na ma man jabar daf maa jafe woon lool, ko ma ñaani jabar ñu may wax bëri mbaay ak ndëb yi nag lu ne, nee na ma sonn lool, romb Baye Cheikh Ndaw ci Colobane, Baye Cheikh jékki-jékki tàllal loxo bi ne fukki alxayri ñi nii, ko ma jox 20 jël. Mais boobu soxna jafe na ma, ma gaaw daal di dugal 20 man. Waaye nee na moo tax fi ne sonn naa trop, dëkk ba ku raf ñu ne jox leen ko code. Waaw, nee na ma jigéen ñi ko wax mu ne code rek, naa mu ne moo tax sonn naa nag. Waroon wax Baye Cheikh mu boole ci leneen. Waaw, te neen dama ko romb rek mu ne fukki alxayri ngi sama loxo, ku ma jox 20 jël. Boo ko defee nag kooku lim defar bari na, fan wu nar a gàtt mu yokk ko ci lim ko def. Dafa am loo xam ne mënuñu ko waxtaanee. Ñaata nit la Baye Cheikh ne lii ma la def loo boo ko deful woon doo fekke déwén? Ñaata baat la toog ne ku def nangam fekki déwén, am ñu ko defal fekkew ñu ak moom. Mbiram soo ko dee wax sax dafa li ma wax rek dafay nuru ay lépp, waaye nag képp ku fi teew tey Na nga xam ne teew nga ci mbirum góor Yàlla boo xam ne jubóo gi mu jubóog boromam yombute gis. Te nag yoonu murit amul ku ci umpale jubóo gi mu jubóog borom.